Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen balaax, di leen ko baalu, dellu si waat sunu téere bi Taalimul Mutaallim, tariqu taallum, xamlu aji xamlu ji, yoonu xamlu. Ñu ngi woon ci buntu fil jiddi wal muwaazabati wal himma. Am nañ ci benn darsu démb, mooy sóobu ak sax ca daara ja ak am yitte lool ci njàng ma. Moo tax mu ne wala budda li taalibi, faw munta ñàkkul moos sàkkukatu xam-xam, min sahri layaali, muy bañ a nelaw guddi, muy fogu, ñuy fogu. Fogu mooy ñàkk bañ a nelaw, mooy insomnie. Insomnie mooy fogu, waaye moom mu bañ a nelaw guddi, muy bañ a nelaw guddi tey jàng lu bari bari, tey réviser ay leçon. Kama qaala shaa'ir, comme ni ko ji woykat ba waxee, bi qadril kaddi tuktasabul maali, dayog na nga sonnee rek ngay fàggoo ay kawe kawe ci sa dund. Noo mun a sonnee rek noonu ngay fàggoo kawe kawe ci sa kaw, maanaam noonu ngay kawe say martaba ak say daraja. Wa man talabal ula sahira layaali, nee na képp kuy sàkku ab kawe faw ngay bañ a nelaw guddi, tey jàng, tey réviser. Lu ko mooy rek doo am ay notes yu baax de. Taruumul izza thumma tanaamul layla, yow ngay sàkku teraanga tey nelaw guddi, xanaa xamuloo ne yaxuusul baxra, mu ngay nuur ci biir géej. Man talaba laali, kii dem di fàgg, kuy dem di wuti or, mu ngay dugg ba ci suufu géej di koy wut, yow nga tëdd ci kaw di nelaw te bëgg teraanga, du sotti. Uluwul kaabi, nee na too kaweek martaba mu ngi nekk bi himamil awaali, ci yore yitte bu kawe, foo nga amee yitte bu kawe. Wa izzul mari, teraangay nit mu ngi nekk fii sahari layaali, ci bañ a nelaw guddi, tey réviser say leçon wala say muraajaa say mbind, yow taalibe bi wala yow élève bi. Waaye nelaw rek du sotti de. Wa man raamal ula, nee na képp ku fàggu, kuy sàkku kawe martaba, min xayri kaddin, lu àndul ak coono, kooku adaal umra, mu ngay sàggane dundam fi talabil muhaale, ci sàkku lu jomb munul nekk. Ko moo tax mu ne taraktu naw ma, bàyyi naa nelaw, rabbi sama borom, fi la yàlla ci guddi yi. Lu tax? Li ajli ridaaka, damaa bëgg rek am sa ngërëm, yaa mawlal mawaali, yow Yàlla mi féetee méngoo mbir yëpp. Fa wafiq ni, Yàlla yal nag ma dëppale ila taxsil ilmi, moom ma dem ba jot xam-xam am ko. Wa balligh ni, Yàlla yal nag ma jotale ila aqsal maali, li gën a sori ci sama kawe, nag ma may ma kawe ba mu soree sori. Wa qiila fa wafiq ni, kon wa qiila ittaxasi layla jamalan tudrik bihi amalan, yow taalibe bi wala élève bi, ittaxasi layla, na nga jël sa guddi gi, guddi na nga ko jël jamalan, nga def ko gëléem, tudrik bihi amalan, nga jotee ci say mébét. Guddi ngay jàpp jël ko def ko comme gëléem, di koy dawal ci guddi, maanaam mooy rek ngay réviser say leçon ngir nga mën a jot say mébét yi nga soxla si àdduna yëpp. Boo bëggee am ay diplôme kay, wala nga bëgg a nekk sëriñ wala oustaz, faw ngay réviser. Qaala al musannif rahimahullah, ki bind téere bi nee na waqad ittafaqa lii nazman fi hadha al maana, am naa lu dëppoo benn way ci wax jii nii, mooy man shaa an yaxtawi amalahu jumalan, nee na képp ku bëgg an yaxtawi ba muy fàng, fàng mooy dajale, amaluhu ay mébétam yëpp, jumalan mbooleem, fal yataxasi laylu, na jàpp guddem googu, fii darkiha, pour mu jotee ko, jamalan, mu def ko comme gëléem, mu jotee ko aajoom yëpp, mooy mu jotee ko mébétam. Aqlil daamaka, yow taalibe bi wala élève yi, néewalal sa lekk, kay taxza bi saxaran, ngir nga mun cee wottoo mun a bañ a nelaw guddi, ndax biir bu feesee rek nelaw, waaye bu biir feesul nag doo mën a nelaw, di nga mën a réviser. In shiita yaa saahibi, su fekkee bëgg nga yow sama mbokk, an tablugal kamaala, ba ngay jot kamaala ak mot, kon faw ngay xiifal sa bopp tey jàng guddi. Wa qiila, wax nañu, man asxara nafsahu bil layli, képp ku bañ a nelawloo boppam guddi, faqad fariha qalbuhu bin nahaari, su guddee rek mu bégloo xolam bëccëg.
Waaw, moom day fekk la nga jàngoon yëpp mokk na. Ah, da nga koy seet rek ci élève buy réviser ak bu dul réviser. Bu ñu taxawee classe, bu ñu leen waxee taxawal, da nga xam ne kii daawoon na réviser, kii réviser wul. Loolu rek ay wax ji. Wala budda li taalibil ilmi, kon faw boroom xam-xam kii sàkku xam-xam mi mu waazabati ala darsi, muy sax ci jàng ay leçon am, wa takraari fi awwali layli, ak di koy réviser, di koy toppaat, di koy nafar ci tàmbalekaay guddi gi, wa axir ak mujjantalu guddi gi. Maanaam booru timis, di diggante timis ak gee, foofu moo gën a barkeel ak fajar. Kon taalibe nay réviser foofu. Moo tax taalibe yi njëkk yi dañ doon taal taal bi diggante timis ak gee, ñu bu ñuy demee yelwaani reer ñëwaat jàng tuuti tëdd, fajar ñu jóg. Mu ngoog, moo tax ñu bari xam ne, waaye ñu léegi ñu duñ ko def. Fa innama bayna isha yi la li nekk diggante ñaari gee yi moom timis ak gee, waxtoon xasar wax ak wa waxti saxari ak waxtu fajar, waxtu mubaarak, waxtu bu barkeel mu ngi foofu. Boo ci dajee loo jàng mu barkeel. Qiila fii maana shi'ran, waxal nañ ma ci néeg lii, am naa ci lu mel na loolu ci ab benn woy. Woykat bi dafa ne: yaa taalibil ilm bashiril wara, e yow mi sàkku xam-xam, na nga takkoog sàmm, na nga takkoog sàmm sa bopp. Bul def rek fu ne na nga def ci cap. Yow mi sàkku xam-xam, yow taalibe bi, même élève bi sax waruñu ko fekk ci lu bari. Wa janni bi naw ma, na nga moytandi ko nelaw bu bari. Watruki shiba, na nga bàyyi lekk ba suur. Lekk ba suur nelaw rek moo ci topp wala tayal. Daawim ala darsi, yow taalibe bi, na nga sax ci jàng say leçon. Laata fari, bul tàggoog moom, del jàng rek di jàngaat, day réviser say kaye, nañ la jege. Fal elmu bi darsi, xam-xam ci njàng rek la qaama lay taxawee, war tafa ci lay yëkkati ko. Fa yaxtanimu ayyaamal haadisa, yow taalibe bi, na nga koomloo say bésu ndaw, maanaam say bésu ndaw fi nga nekkee xale, jamono yooyu na nga ko def muy koom, na nga si jàng lu bari, tari ci lu bari, boo màggee fekk mokkoon na. Wa unwaanu shabab, ak booy soobu ci ndaw, maanaam booy commencé di mesure, loo fa tari Yàlla def ci barke, du rëcc. Kama qiila, comme ni mu ko waxee, bi qadril kadri, bi qadril kaddi, dayoog ni nga sonnee tuuɗaa la lay Yàlla de mayee maa taruma la nga doon fàggu. Fa man raamal muna, képp ku sàkku li nga bëgg, laylan yaqumu, kon da ngay jóg guddi di nafar. Boo bëggee fa boo sàkkoo muna, maanaam mébét, boo sàkkoo say mébét pour nga jot ko, yaqumu laylan, da ngay jóg guddi di jàng, loolu rek du sotti. Wa ayyaamul haadisaati, jamonoy ndaw, faxtanim ha, nee na nga ko koomloo, maanaam na nga ci jàng lu bari, na nga si réviser, na nga si def si yitte bu baax a baax, ndax boo màggee rek xel mi day dëgër, waaye xale lu mu jàng rek Yàlla def ci barke, day dugg. Kon nag ala innal haadisaat, jamonoy ndaw, laa tadoomu du sax de, laa tadoomu du sax. Kon jàngal ci bi ngay ndaw, looloy dëgg. Moo tax mu ne jàng ci ndaw mu ngi mel ne rëdd ci xeer, du deñ, waaye jàng ci mag mu ngi mel ne rëdd ci ndox, boo teggi si loxo dem na. Nee na wala yujhidu nafsuhu juhdan, moom taalibe bu mu sonal boppam ci sonn bu metti, di jàng di jàngaat bay rey boppam, bu mu ko def. Waaye nag wala tudif nafsa, waaye bu mu ñàkk, bu mu doy dal it a nafsu bakkanam, xataa yanqati anil amal, ba muy dog bañ a def ay jëf. Xam nga boo doy dalee sa bakkan rek def ko mu nga ñàkkal ko fayda, day dem ba dootul defati benn jëf, dootul def effort. Kon nan ngay def? Mu ne bal yastaamilu rifqa fi zalika, na nga jëfandikoo yooyu yëpp ci yéwén, ndànk-ndànk rek. Wa rifqa aslun azim, ndax yéwén kat moom dart bu rëy la fi jami asiya, ci mboolem mbir yëpp. Qaala alayhi salaam, yonent bi nee na: ala inna diina an haza diin matin, diine bi bu dëgër la. Kon na fa awxilu fiihi bi, na ngeen ci duggee bi rifqi, ci yéwén. Diine bi na ngeen ci duggee yéwén, ndànk-ndànk rek. Boo am na nooy sooboo ci diine, billaay wallaay, da ngay dem ba mu ñett la, doo ci mën dara. Kon wala tubaaxit nafsaka, yow taalibe bi, yow élève bu rey sa bopp ibadat la, ci jaamu Yàlla. Nan ngay def? Fa inna mun batta la arda, ndax liy dog du suuf si, qataa du suuf si mooy dagg, wala zahran abqa, du sa ndigg mooy des. Ma dafa bëgg wax ne rek mënuloo def fi jaamu Yàlla ba dagg suuf si, waaye bu boo sonee sa ndigg du ko fekke. Wa qaala alayhi salaam, yonent bi nee na: nafsuka matiatu ko, sa bakkan sa waruwaay la, farfuq biha, na nga yéwén ci moom ndànk-ndànk rek. Fas wala mbaam, boo defee ndànk rek bu na dund lu yàgg te du tooy. Bakkan tamit noonu la.
Wala budda li daalibil ilmi, faw nag borom xam kii sàkku xam-xam, minal himmati, mu am yitte aaliya bu kawe, fil ilmi, ci sàkku xam-xam. Xam naa ne incha Allah fa la ñuy taxawoon ba suba ñu ñëw. Fa inal mar'a yatiru bi himmatihi ka tayri yatiru bi janaahi, qaala Abu Tayyib ala qadri ahlil azmi taatil azaim. Yal na Yàlla may dégg topp ba suba ak jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.